Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Ëbbali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Dama ko gërëm, dama koy ñaanal.
Waaw, balaa loolu, yow yaay kan?
Maay Xadiloo, waaw, maay aaw papaam. Yaayam ji nag fekk ma ci kër gi, def ma goro. Ba muy wàcc ci kër gi nii la toll, xamul ku dul man, du def lu ma yëgul, du wax lu ma yëgul. Day togg yanoo booba sëy seegul, yanu añ bi dikk yët ma ko ni ma yaay sama goro. Booba ba léegi dara joto jógagu ci, amul doom joo xam ne am na ko ca buutuma ko, fàttewu ci dara nag. Na ma leen daan boote démb ak barki démb, li ñu koy defal moom mii lu ko raw lañ may defal. Xam nga lu ma leen di ñaanal? Fan wu gudd ak wér. Asi nag duma ko gërëm, dama koy ñaanal, ndax ba ma féetee ak moom ba suñu jonni yàlla tey, réccu ma lu ma doon féetee ak man. Asi Njaay bu ñëwee ca kër ga, man lay jëkk a seet. Abdou Aziz lu muy joxe man lay jëkk a jox, lu muy wax man lay jëkk a waxal. Jàpp nag ay rakkam, rakk ju ne li war ci moom, macha allah, macha allah, kenn du lim lu war ci moom, defal na leen ko. Aram ñoom ñëpp wan na leen yonent bi. Man mii barki démb rek laa ànd ak yaayam jóge Maroc, te bu doon fàtte démb wala barki démb duma ko defal. Barki démb laa ànd ak moom jóge Maroc, jële naa dara nag, waaye rakkam ya mag masame mooy magam, jiital na ko, du def lu mu yëgul. Masata du wax asi du ñemewu la wax, ñemewu la def lu Masata waxul mbaa àndu ca mbaa defu ca. Babacar nag moom waxi noppi, rakkama ba muy gune laa ko mayen, mu féetee ak moom ba suñu jooni yàlla tey gisuma ci naqar. Fan wu gudd rek laa leen di ñaanal moo xale jaboot du lim, boo limee juum. Fan wu gudd laa koy ñaanal, këram gi yal na mel ne ndoxum galaas ci moom, këram gi yal na mel ne ndoxum galaas ci moom, yal na dund dund ba xale yi di ko bérég naan ko maam toppal fee, papa toppal fee, ba xale yi di ko def li muy def. Loolu rek laa amoon ci lu may wax, ak di ko ñaanal lool nag, di ñaanal sunu njaboot gi gën a bokk, njaboot du lim, sunu njaboot gën a bokk, yal na ci yàlla ak yonente bi teg loxo, yàlla bu seytaane dox seenub ànd. Kontaan naa ci moom, gërëm naa ko, ñaanal naa ko fan wu gudd, yàlla lafal nu cat suñu ànd. Di gërëm nag Allaaji góor gi nu boole, ndax lu njiin njaaga ca mooy njaag. Bu nu tasaa Allaaji, bu nu tasaare woon.
Alaaji.
Borom kër sama sëriñ, waaw, Allaaji, waaw, bu nu tasaare woon nu tasaaroo, waaye defu ko, danoo boole nag, boole nu yor, boole sunu njaboot, boole lépp. Moom it noo ngi koy ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Man Khady Lo maa wax loolu ci sanc Abdou Aziz Ndiaye. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Di nuyu, di leen ziar, di ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak wér, di santaat yàlla bu baax, di julli ci yonent bu baax, di ñaanal góor gu baax gi ñu fi boole. Ndax comme ni mu ko waxee rek, mooy aawa bi, mooy magum kër gi. Moo tax may la sañu maa wax te waxul, ndax damaa ñëw fekk ko ci kër gi nag, fekk fi góor gu baax gi mu boole ñu ak moom. Waaye fa tabaarakallaa, li may wax chaque jour rek, mat na borom kër, mat na aawa, fa tabaarakallaa. Yal na yàlla yàggal, yal na yàlla guddal sunu ay fan, nu fekkee lu bare bare. Sant nañu bu baax. Abdou Aziz nag, yàlla mooy def ci nit ni ko neex. Man ngaa jur doom muy aw fu ko neex, mbaa muy def li ko neex. Te jamono bii ñu toll, fa tabaarakallaa, denc fi million am kilifa dafa yombul. Waaye fa tabaarakallaa moom def na loolu de. Ak am kilifa, ak a bëgg waajuram, ak a bëgg ndeyam, ak a bëgg baayam, ak a bëgg ay rakam, bëgg ay magam nag. Magam nag mooy Masata Njaay ak Wali Njaay. Ñooñu la gën a bëgg ci àddunaam, gën leen a jiital, teg ci ñag ñi topp ci ñoom. Waaye sant naa yàlla bu baax nag fa tabaarakallaa, ndax jamono bii nu toll daal, wax dëgg yàlla deseeluñu dara. Waaye ñun daal yàlla deseeluñu dara.
Waaye Abdou Aziz daal, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla daal. Li ci des nag, fa tabaarakallaa, yéen gisal ngeen ko seen bopp, déggal ngeen ko seen bopp. Amul dara lu muy def lu nekk hasard, amul dara lu muy def pour ngistal, amul dara lu muy def ngir reewande, amul dara lu muy def ngir yëg boppam. Ñun daal Yàlla moo nu ko jox rek, waaye du sunu yar, du sunu mën-mën, du sunu luñ def. Waaye santaat nañu Yàlla bu baax bi ñu joxee doom joo xamante ne daal yaral nañu ko nag, waaye yaral nañu ko Yàlla. Yàlla yaral nañu Abdou Aziz bu baax ba wax dëgg Yàlla fi ñu bëgg mu teg fi tànkam daal, fa tabaarakallaa mi ngi koy def fu kawe sunu njort.
Maanaam comme ni ko tantam waxee nii, Masata noonu la ko waxee sànq, yow noonu nga ko waxee. Bokk ak nit papa. Souvent yooyu day am clan buy am seen diggante. Surtout bu la Yàlla dénkee teranga. Lan moom mooy Aziz Ndiaye tey Yàlla dénk ko teranga, macha Allah. Ay doomu baayam nangul ko. Yéene Yàlla yéene ko ko. Di ñaan Yàlla mu yokkal ko ko. Ni ngeen ko yare la, wala Yàlla moo def ci moom loolu?
Waa, déggoo li ma la wax, dama la wax ne la Yàlla moo ñu ko jox, Yàlla moo ñu ko yaral. Ah, ni mu bëggee ay doomu baayam nag, loolu daf koo war a def, ndax nit li nga judd fekk ko, wax dëgg Yàlla, continuité la ci yow. Te moom dafa ñëw rek fekk may ànd ak aaw bi baayam bi. Man mosuma boot doom sama ginnaaw, mosuma yar sama doom. Moo ma leen di bootal, moo ma leen di yaral, moo ma leen di sàmmal. Dama koy wax ne li ngay def, li ma ci gën a neex mooy yëg leen, waaye lépp itam di ma lu Yàlla def cee ànd. Parce que nag gëm na Massata Ndiaye gëmee boo xamante ne chaque jour nit laaj ma ne ma ndax yow yaa ko jaa jur Massata. Ma ne ko juruma ko, sama wujj moo ko jur, mais bés bu nañu laaj ma ko. Waaye yemale wu ko ci Massata. Boo gisee Baye, est-ce que di nga xam ne moo toppul ci moom? Baye toppul ci Aziz, ki topp ci Aziz a ngi Italie, ku jigéen. Waaye day jële fii xaalis di ko yóbbante ku jigéen kooku Italie, te dina ma gis, dina ma dégg chaque jour. Ba mën ba kuréel bi amee ak tey, kooku li mu ko yónnee ci xaalis Italie kenn xamul nu mu toll. Day jële fii xaalis di ko yóbbu Italie, te fa tabaarakàlla kookoo ngi sant. Massata Ndiaye am na rak ku ñuy wax Amet, liggéeyu ay oto Aziz Ndiaye. Oto Aziz Ndiaye xamul nu oto toll, xamul ñaata oto la am. Oto yëpp Amet Ndiaye moo ko yor, moom la tuddee Amet mii mu yor, doomam bi tuddee Amet, kooku la ko tuddee. Liggéeyam yëpp kooku koy liggéey. Kooku bu koy jox xaalis bi sax du moom du compter xaalis bi. Moom wax na ne Amet bu koy jox xaalis, Aziz ne du ko compter, rusu na ko compter ci kanamu Amet. Heure bu ko Amet joxee dara day dugal poosam. Loolu nga xam nga Yàlla la. Mu jëlati nag rakkam yi mu bokkal ndey ak baay ci jamono bii nu toll. Bu fekkoonte ne jamono bii nu toll seet na boppam ak ni mu toll, dañuy liggéeyee di ko xalaat, kon du jël rakkam yu ndaw yi di leen uuf. Dafa tubaarkàlla uuf nay rakkam, uuf nay rakkam yëpp la uuf, te tubaarkàlla damaa jaboot, waaye bàyyiwul kenn ginnaaw. Waaye ñi ci gën a neex mooy xool Baye Ndiaye, xamoo lu mu bëgg, xamoo lu mu bañ, xamoo ndax ñoo bokk ndey ak baayam déet, dañoo bokk ndey ak baay. Man daal ñaanal naa ko Yàlla daal bu baax, sant ko bu baax, ñaanal ko Yàlla. Te li ci des moom moo ko ñaanal boppam, ndax li nga ñaanal sa bopp mooy yaay koo bëgg ma yóbbu ko màkk. Ma bokk ndey ngi toog, ñoo bokk ndey ak baay. Ku mbokk ndey ak baay war na la yonent bi. Man ñi ma bokkal ndey bokk doole yonent bi ñu ngi nii toog. Dafa may laaj koo bëgg. Barki démb rek moo ci mujj ba ñee suba la màggal laa ñëw. Da ba may dem daf ma ne koo bëgg àndal. Ma ne ko Samba, sama rakk bu ndaw. Mu ne ma Samba wax na ma li mu bëgg, nee na ma oto la bëgg, bëggul dem. Kon bàyyil ma jëndoo ko oto ba pare, après oto nag su ci màkk waree ñu xam. Loolu màggal laa la wax de, barki démb boo ñaar te ba tabaarakàlla ñoo ngi sant bu baax.
Depuis bi la ko Yàlla joxeeg léegi, lan moo la gën a marqué ci moom? Mu juddoo Ba bis ni ko tey nii, lan moo la gën a marqué ci Aziz Ndiaye?
Ci moom. Moo yaru na, gëm ma, yaru na, gëm na ma. Gëm waajur dafa jafe ci jamono bi ñu toll. Dama la ko wax léegi, dama ne am million ba pare am kilifa nangu yar ci jamono bii ñu toll, wallaahi boo doon wër réew mi doo ci gis ñaar ñu mel ni moom. Du def lu mu la waxul. Lii ñu togg fii ndugg ko ba bés tey jii may toog dina ko gisaat moom. Xamagul lu ñu dugg, xamul lu ñu togg, xamul lu ñu def. Yaay defal ba nga pare wax ma, defal ma bilaa wax ma ñaata. Amul lu muy def te waxu la ko. Keroog ba ma ñëwee fii ci kër gii ma toog, damaa fekk mu liggéey fee ca ko ne ma lee laa lay liggéeyal lee. Ma ne ko bëgguma lee, du ma yéeg barke sig baab man ko du ma yéeg ci kaw. Mag laa te dama am sama ay moroom yuy ñëw di ànd ak man, mënuñoo yéeg ci kaw.
Te da ngaa bëgg di wàcc di yéeg.
Mu ne ma mu defaral ma lii.
Foog ngay déplacé wu yow.
Man mënu maa toog benn place, damay buus, damaa xaw a ndaw. Gisoo ñi ma bokkal ndey ak baay ni ñu amee yaram, man ma tuut. Déplacement bi la waaw.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla ak yonent bi, julli ci Seydina Mohamed. Man mii di wax ak yéen nag, Adja Diop sama mag la, ju baax ci man, ju ma bëgg, moo ma mag, bëgg ma lool, yërëm ma, ëmbal ma xol yërmande. Sama taaw bu góor bii nag moo ma wanaleeg Seydina Mohamed. Yaayam moo ko ni sama rakk ji boo ko yóbbuwul ci yonent bi, bu ma dee du ma tàlli. Ba bërki démb bi yaayam jógee umra, xaalis bu bari la ma yónnee, jox ma tonu ceeb, manqué lu ñu dara. Yàlla bu ko Yàlla manqué dara. Njaay, yàlla na fi Yàlla bàyyi yaayam ji, ndax lépp nag yaayam la. Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Abdou Aziz, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Lu man ren bu déwénee yal na mel lu ko ëpp. Yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla may ko gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Ñun daal moom la ñu yaakaar àdduna, moom la ñu yaakaar ëllëg, moo suñu kiirlaay, te lu ñu bëgg mi ngi ñu koy defal. Njaay jaata, yal na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi baayam Alaaji Ala Njaay, bàyyi fi yaayam ji. Lépp moom la, yaayam lépp moom la, ndax lu mu yàqoon rek mu yàqu, lépp moom la. Ndax su ko jàmbur gërëmee te ay mbokkam gërëmu ko, safewul. Aziz ay mbokkam a ko gërëm. Am na yar, am na teggin, am na yëg, am na safoo, am na faale. Yal na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna gwende na chawe.